Asalaamualeykum àdduna, asalaamualeykum Gambian people. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Tey nag waxtaan bi lu ko waral mooy waxtaan COVID-19 coronavirus, muy jàngoro bi lëmbee àdduna. Mu am ñu bari ñoo xam ne si ñun ba tey gëmuñ ne feebar bi lu am la. Feebar bi lu am la, te feebar bi mu ngee rey, di rey suñ mbokka, di rey suñ askan. Di njëkkee nag di jaal képp koo xam ne am na koo xam ne ñàkk nga ko mu bàyyee ko si feebar bi wala jàngoro bi ñu naan COVID-19. Ñu ngi leen a massawu, di ñaanal aji jiitu yi fuñ dem, yal na leen gënal fuñ jógee. Ñi nga xam ne ñu ngi si lali feebar, ñu ngi leen da ñaanal yal na Yàlla fugga seen boppa, ñu gaaw jóg te mun a dox seen normal activities yi. Ñun mi nga xam ne Yàlla dimbali nañu ba amaguñ ko wala amuñ ko, nañ leen fagaru, ndig fagaru moo gën faju. Naka la ñoo fagaroo? Fagaru bi mooy saa yu nekk nañ fexe di set, ndig feebar bi ñemewut set, di raxas suñuy loxo saa yu ñoo jénn suñ kër wala saa yuñ delsee suñ kër. Ñuy fexe nag di soriwaate, muy social distance, ndig feebar bi lu ko dee joxe bokk na si ngay wax say tuflit di naaw, su demee ci keneen koy waxal mun na laa jox jàngoro bii nii. Soo kon nag nañ leen fexe ba nga xam ne saa yu ñoo jénn wala saa yu ñoo wax ak keneen, ñu fexe ñu jël ay face mask ñu sol leen. Face mask yi nag am na solo lool, waaye nag du pour sol ko toog sa biir néeg di seetaan télé, du pour sol ko toog sa biir moto aj sa weer taal sa AC. Loolu baaxut ci suñ ñun sax suñ wér gu yaram. Face mask bi soloom yépp mooy sooy jëfandikoo ak ay nit wala ngay dugga si ay mbooloo. Lii nag face shield, comme nu ma ko dee waxee man, sooy dugga si war zone, place boo xam ne comme lu mel ni marché, nga takka sa face mask, nga sol sa face shield moo gën fuuf. Ndig face mask bi jànga nañ ne moom kese soo doon waxtaan nit ku solut, su tisoolee wala mu saxat mu laal sa bët yi, mun nga see jëlee feebar bi. Kon suñ ko munee ñu boole ñaar yépp suñoo dem si place boo xam ne xamuñ fa te mbooloo bi takku na lool. Te loolu sax suñ ko munee bañ a dem si mbooloo yi moo gën ñu toog suñuy kër. Feebar bi dañ dee wax ne xale yi ñoo ci dee rëcca. Déedéet, xale yi même suñ ci munee rëcca sax, waaye xale bu nekk am na waajur bi nga xam ne mag na. Te tey soo demee si biti nga jëlee fa feebar bi, yow soo rëccee nga ñëw wàlla ko say waajur, mu ngi mel ni rëcculoo. Kon ñun ñëpp war nañu gën a fagaru. Pare xale yi tamit, gannaaw bu paree bay dimbale suñuy waajur wala suñuy maam, nañ leen fàttaleku ne feebar bi xàmmeewut yaay ak doom, xàmmeewut sët ak maam. Saa yooy dem pour jox sa maam wala sa yaay wala képp koo xam ne yaa ko war a dimbale pour mu jëfandikoo, bu leen fàtte seen face mask. Face mask bi loolu mooy njëriñ bi. Koy dem bay waxtaanal, soo demee ba a second party or a third party bokka rek, war ngaa takka si face mask bi. It doesn't matter ne non suma yaay laay dem waxal jaru ko, wala suma maam laay waxal jaru ko. Ah kañ, jar na ko, ndig dangaa jéem a dem ñëw. So saa yu ñoo jëflante suñuy waajur rek, nañ fexe ba nga xam ne dañ leen sol face mask bi. Suñ paree ak ñoom nag, mun ngaa simiwaat sa face mask, nga continuer sa normal activity as long as yow kenn la. Ba pare dafa am leneen loo xam ne dafa rax. Ñun ñu ngi naan feebar bi naka la ñoo def ba mucca si, waaye dafa am ay xeeti faju yoo xam ne suñ maam yaa ko daan fajoo. Ñun ñu juddu fekka suñ baay suñ yaay yi di ko fajoo ba tey. Ñun waxuma ne ku feebar bul dem lopitaan, waaye am na nu ñoo jëfandikoo feebar bi mun nañoo sori ba du ñu jege. Dafa am yoo xam ne lu mel ni jinjar, jinja lu baax la si yaram, lu mel ni limon, boole tii jinjar ak limon di ko naan, loolu dina dimbale mu bës suñ immune system bi. Immune system bi mooy yooyu nga xam ne mooy suñ yaram bi di xeex jàngoro yu war a ñëw suñ yaram bi. Am na ñoo xam ne man bu maa gën a nekk xale, su ma feebaraan dinañ ma daan jaxaseel luñ dee ooyee nimtiri, ñu baxal ko, nga sóoroo ko, soo paree nga naan si kaasi ataaya. Déglu leen ma de, kaasi ataaya laa wax, waxuma kaasi tii.
Kaasi ataaya bu em nga naan ko, soo munee nga sangoo ko. Lii yëpp daf ñoo dimbali di boost suñ immune system bi ba nga xam ne jàngoro ji lombee àdduna dinañu sori. Tey jii nag askan wi laay waxal, muy suñu réew. Ndig tey ñun ñëpp Gambia ñu ñor, Gambia ñu mag, Gambia ñu ëppa. Si biir wax ji nag dinaa profito pour ñu ñaanal askan wi nga xam ne comme docteur yi, ñoom nga xam ne ñooy frontliners yi. Di ñaanal ñii nga xam ne Red Cross lañ bokka, ma am si suma jarbaat ñoo xam ne every day ku am feebar bii ñoom ñoo la dee dem defar la, suul la, sacrifice seen life, sacrifice seen lépp pour Gambia. Kon ñoom amuñ dara lu dut, soxluñ dara lu dut suñ ñaan. Maa ngi ñaan àdduna, di ñaax Gambian people bi, ñun ñëpp ku nekk loo gëm, soo toogee nga ñaanal askan bi nga xam ne ñooy di front line workers ba Yàlla di leen may mucca ak wér. Ndig ñoom suñ muccee mooy ñun suñ mucca, ñoom suñ muccutee mooy ñun suñ musiba. Kon maa ngi leen di jërëjëfal, di leen jaajëfal, di leen wax ne COVID-19, coronavirus dëgg la, dina rey xale, dina rey mag, bàyyu fi kenn, xamut ku xees, xamut ku ñuul, xamut ku ñàkka, xamut ku am. Kon góorgóorlu leen ba foo leen di dem di jaxasoo ay doomi aadama rek, jëfandiku leen ay face mask. Soo amee face shield nga teg ko ci, sol ko comme nii ma solee ko. Jërë ngeen jëf.